Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu. Saabu yu baax amul lenn loo xam ni daf lay gaañ. Soo ko bëggee, ñëwal fii ci cabinet Bio Rahma. Cabinet Bio Rahma dafa di cabinet boo xam ni dafay defar ay saabu yu naturel, saabu yoo xam ni soo ko dee sangoo, foo génn fu ne ñu laaj la yow lan ngay sangoo. La koy firndeel mooy da ngay am teint bu rafet, der wi day liis, du am lenn loo xam ni daf koy indil gàllankoor. Am nañu saabu bu mag bu nekk ci pot, am na yu ndaw, am nañu yu yemambaay, ku ci nekk ak crème gi nga xam ne am nañu ko. Kon yow mi seetaan te déglu te bëgg itteewoo der bu rafet bu amul benn tache tache, nga am taasu cere wala yeneen ni nu mel, seen cabinet Bio Rahma indil na leen ay saabu yoo xam ni ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko defar. Kon yow mi seetaan te déglu te di ñu bàyyi xel saa su ne ci seen chaîne YouTube Bio Rahma, wala nga ñuy bàyyi xel saa su ne rek te ittewoo suñuy saabu, moo xam ngay jënd bëgg a jaayaat, mën nañu liggéey, wala nga bëgg ko jëfandikoo ci yeneen anam lu ni mel, mën ngaa woote 77 244 98 05, wala nga daal di woote 78 405 55 70, wala nga daal di woote si 33 836 78 35. Ñoo ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, terminus 40.